Ah, cancer de, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ñu dal, waaye daal niñ koy déggee daal baaxul de. Waaw, baaxul de, niñ koy déggee daal, wax dëgg Yàlla, ah, baaxul. Comme que ñun dalunu dalaguma. Ah, ma di la laaj ba xam moom signe bi bu lay dal, signe bi nan la mel? Waaw.
Cancer bi ni muy manifesté moom day dépendre ci fan la nekk ci yaramu doomu adama bi. Donc su fekkee ne bi nekk ci put bi par exemple, mën a dem ba tere nit ki mu lekk, moo ëpp lu muy ñëw, mu loolu ëpp signe boobu moo ëpp ci ñiy ñëw consultation. Su nekkee cancer ween bi nga xam ne tey moo ñu concerné ak cancer col de l'utérus, su fekkee ne ci ween bi la, ni muy manifesté mooy day mel ni benn boule moo nekk ci biir ween bi. Loolu mu ëpp ci li tax nit ñi di ñëw consultation. Su weesoo loolu, mën na dem ba gis ne ween bi dafa gën a ngande par rapport ak beneen bi, wala dafa gën a tuuti trop trop trop, dellu ginnaaw par rapport ak beneen ween bi, wala mu gis ne ween bi dafa gën a tàng beneen bi, tàngoor ween bi ci boppam, wala ween bi mel ni lu peau bi, der bi di mel ni deru orange wala deru ginaar, wala tamit mën na gis càxaar ci poqotaan bi, càxaar ci poqotaan bi, wala mu gis ne dafay nàcc, ween bi day génnee ndox bu xonq, wala ndox boo xam ne dafa mel ni dafa jaune, dëtt, mel ni dëtt. Donc yooyu ay signes yoo xam ne ci ween bi su feeñee, dañuy gis ne loolu le plus souvent cancer lay nekk. Donc nit ki war a dem consultation. Su fekkee ne bi nekk ci butu njurukaay bi, lu ëpp lu tax nit yi di ñëw consultation mooy que dañuy gis ay saignement, maanaam métrorragie, li ñuy wax métrorragie, maanaam day nàcc carrément, day nàcc carrément. Donc surtout su fekkee ne dafa jotee ak borom këram pare, dafa sëy ak borom këram ba pare. Su loolu weesoo, mën na génne ndox li ñuy wax hydrorrhée. Ndox boobu mën a nekk ndox boo xam ne amul xet, mel ni perte yi, perte blanche yi jigéen ñi di am, comme mën na nekk ndox boo xam ne dafa am xet wala di tàng wala yu demee noonu. Su loolu weesoo, mën na am tamit ay méttitu biir, lu ñuy wax ay douleur abdominale ci naq bi muy métti le plus souvent. Léegi nag saignement bi, comme ni ma la ko waxee, li ñuy wax métrorragie bi moo ëpp lu tax nit ki ñëw consultation te moo la ñu gën a gis, surtout su fekkee ne jigéen ñi nga xam ne dañoo doon gis baax ba gisatuñu baax, ñoom loolu saignement boobu mën a nekk loo xamante ni premier signe boo xam ne moo leen di alarmer.
Comme man li ma ci xam, man daal damay laajte comme li nga xam ne yi koy indi daal, am na jigéen ñi nga xam ne xamuñu li nga xam ne mooy indi feebar bi. Comme li nga xam ne loo mën a daw jigéen ñi daal, mu wax nu leen mën a daw ba feebar bi du nu dal. Loolu laay laaj docteur.
Dama koy laaj na ko feebar bi lan mooy joxe cancer, xam nga, pour ma xam lan mooy joxe cancer, pour ma mën ko moytu, pour ma mën ko moytu su ëllëgee lu bëri dina ma kii daal. Loolu laay laaj médecin bi.
Cancer moom, moytu ko mooy moytu facteur de risque yi, parce que cancer amul lu ñu naan lii mooy joxe cancer nga xam ne moom ci moo ko joxe carrément. Xanaa ay facteur la am. Facteur mooy yoo xam ne day dajaloo ci nit ki, nit ki soog a am cancer. Par exemple, su fekkee nag bi nekk ci butu njurukaay bi moom, gis nañ ne dafa lënkaloo ak benn lu ñuy wax virus, benn virus bu ñuy wax HPV, boo xam ne moom su fa nekkee ba yàgg fa, mën a dem ba andi nit ki mu am cancer. Mais su weesoo loolu, ay facteur la am, ay facteur, maanaam nit ki bañ a nekk koo xam ne dafa bëri lu muy toog, lu muy lu maanaam bañ a yëngu, bëriwul activité sportive yu muy def. Koo xam ne tamit nit ki dafa war a xeex obésité, am yaram da ko war a xeex, war a xeex cigarette. Cigarette, gis nañ ñi am cigarette, ñu am nañ 15 % wala 20 % de plus ñu am risque pour def cancer. Cigarette, moo xam da nga koy tux, moo xam dañ koy tux sa côté, donc moo xam da nga am jabar juy tux wala nga am jëkkër juy tux. Donc alcool tamit c'est lié ak risque nga am cancer. Su weesoo loolu, am na su fekkee ne cancer du sein par exemple, am na ay facteurs yoo xam ne tamit kenn mënu ko changer, mooy loo xam ne mënoo ko soppi. Nga bokk ci famille boo xam ne dañoo am cancer, loolu mënoo tëb tamit da nga koy soppi, mënoo soppi loolu. Donc ñooñu ñoo ëpp, am nañu risque de plus que ñu def cancer du sein par exemple. Soo bokkee tamit ci ñi nga xam ne dañoo am ay problème génétique, donc loolu mënoo ko changer tamit. Su fekkee tamit yow mës nga am cancer, yow yaa ëpp risque pour def cancer que ki nga xam ne mësu ko am. Loolu tamit mënoo ko changer. Waaye lu mel ni ay obésité, am yaram, tux, naan, lu mel ni ay traitement hormonal, am na ñoo xam ne dañuy dem ba jëmmi jamono di jël ay hormones pour bañ a taxaw, comme jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ba taxaw ci règle, dañuy jël ay hormones pour continuer di gis règle. Loolu tamit risque la. Donc yooyu bokk na ci facteur yoo xam ne nit ki da ko war a moytu pour mën a moytu cancer. Waaw, voilà. Mais su weesoo loolu, amul cause boo xam ne dañ naan lii soo ko defee nga am cancer, loolu amul.
Nu ne la lay dikkee, ndax feebar bi léegi dafa bëri. Boo feebaree war nga dem si docteur, boo feebaru war nga dem si docteur seeti Sa santé, ndax léegi feebar bi doy na waar, doy waar gi nga xam ne wax dëgg Yàlla, xale yu ndaw yi sax dañ koy am, xale yu ndaw yi sax dañ koy am, ndax feebar bi du fii benn feebar rek moo lay dal. Feebar yi léegi bëri na bëri nga xam ne maar day taali. Da ngay dem si docteur, nga waxtaan ak moom, mu visite la, xool fu feebar bi nekk balaa mu laa gaañ, nga teel ko dindi moo gën nga koy yar yaral. Boo xëyee làmbal sa ween yi, bu amee donja nga daw sa docteur ba. Boo sentiree dara sa yaram, dawal si docteur bi ni ko man de lii ak lii ak lii. Xam nga nit ñi dañuy toog ba feebar bi ëppaleen doole, ñuy soog a jug. Looloo tax mu tas si réew mi. Boo teelee jug nag du la dal. Feebar bi, ah, xanaa li ñuy lekk yeeg yooyu, est-ce que indiwul cancer yeeg yooyu pour ñu jéem ko daw?
Alimentation am na jeexital ci cancer bu baax a baax. Sooy xool sax dañ naan li tax cancer yi léegi gën a bari mooy que amatuñ hygiène alimentaire. Hygiène alimentaire mi ngi njëkkee ci que li nga mën a changer tamit sa alimentation, yow mi sa bopp nga changer ko sa bopp. Mooy xorom bu bari ci lekk, mooy suukar bu bari ci lekk, mooy tamit lekk yoo xam ne dafa bari ay engrais, ay engrais chimiques wala ay produits chimiques. Loolu parfois bon nekk na loo xam ne mën nga ci dara yow, comme mu nekk loo xam ne mënoo ci dara. Su fekkee ne dañuy defaree lekk bi feneen di la ko andil, donc loolu nga moytu ko. Ak lekk yi nga xamante ne ay conservé lañ, yi nekk ci boîte de conserve yi, yooyu dañ ciy def ay produits conservateurs yu bari ak sel bu bëree bëri pour mu conserver li nga xamante ni mooy moom la ñuy jaay. Su ko defee produits yooyu dafa nekk produit yoo xam ne ay produits à risque lañ. Donc nit ki lu mën a lekk loo xam ne c'est bio, lekk loo xamante ni bëriwul engrais, bëriwul ay conservateur, plus mi ngi protéger boppam pour bañ a am yenn cancer yi wala yenn transformation yoo xam ne mën a dem ba andi cancer. Donc nit ñi nañ moytu di lekk lekk yoo xamante ni lekk industrie la, ay industriel, wala lekk de masse comme ay yenn fast food yi ñuy lekk, pizza yu bari, pâtes yi, yooyu ay produits yoo xam ne ak produits yu am xorom surtout. Gis nañ Sénégal léegi bon li ñuy lekk dafa bëri xorom ak bouillon yi. Donc xorom boobu facteur la boo xamante ni élément la boo xam ne mën na transformer ay cellules bañ nekk ay cellules yu am cancer. Donc hygiène alimentaire bi moom lu am solo la pour lutter contre cancer bi.
Salaamaaleykum askan bi, maa ngi tudd madame Tall Abi Fernande, may major fii ci centre de santé Cambérène. Comme ni ngeen ko xamee, jamono yi ñu toll feebaru cancer bëri na ci sunu biir. Cancer col de l'utérus ñu ngi koy tudd, ñu ngi tudd cancer du sein. Ñoo ngi ñaax askan bi, particulièrement jigéen ñi, ñu bàyyi xel ci seen bopp. Ki nga xamante ni gis na loo xamante ni jaaduwul ci yaramam, mu waaxu ci mu gën a gaawee ci biir hôpital bi ko gën a jege, mën a jël ay matuwaay ci genre feebar yu ne mel. Ñoo ngi leen di tàmmal ñuy làmb seeni ween weer bu nekk, di leen ko expliquer, ñu bëgg ñu di ci bàyyi xel. Képp ki nga xamante ni gis na si loo xamante ni àndul ak la mu daan gis, mu dem jege ji kër docteur. Fii nag ci Cambérène ñoo ngi fekk docteur yu xarañ ci loolu, ñuy bàyyi xel ci jigéen ñi, ku ci mel ni sunu docteur chef, muy docteur Cheikh Sadibou Diop, dina leen di jël rendez-vous, dinañ fi ay def ay dépistage cancer col de l'utérus. Am nañ fi appareil boo xamante ni tamit, maanaam jumtukaay boo xamante ni looloo ko tax a jóg. Kon daal yéen sama mbokk jigéen ñi, bàyyi leen xel si yooyu feebar, ndax dana gaañ, dana lor, te du la bàyyi benn pexe lu dul nga faju. Cancer daal day lor, na fi jóg ba faaw.